Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saafeen ñi ngi teewoon fii tey ci cadre présentation artiste du nom de Marou, ñu gën koo xam niveau Saafeen ci Marou le Vieux, aka Bab Thiac. Marou nekk un artiste boo xam ne dafa commencé le hip hop depuis 2018, muy cheminer ba 2021 bi ñu nekk tey, muy bëgg a génnee le premier single, bu ñu ko mënee tuddee single, muy freestyle, Konkong freestyle. Konkong freestyle, xëy na bu ñu ci duggee, Marou dina gën a dugg expliquer qu'est-ce que ça veut dire. Juste Marou, c'est un artiste boo xam ne niveau Saafeen, fu mu yéegee ci seen rek dañu xam y a un rappeur qui est présent. Kon donc loolu am na solo ba tax na tey ci présentation bi, li ñu njëkk a def mooy def séance d'écoute, ñu déglu lan la Marou indi exactement pour Sénégalais xam, Saafeen xam, adduna bi xam kan mooy Marou le Vieux, ban niveau façon rap lay def. Marou, est-ce que classique lay def? Est-ce que rap boo xam ne ci tendance lay demee? Est-ce que Marou, c'est un rappeur boo xam ne évolution, maanaam ci évolution musique lay dox? Loolu dinañ ko xam bu ñu defee séance d'écoute bi. Bu ñu paree, Marou def benn répétition boo xam ne dina ci am. Juste rek mooy que bu ñu paree ci loolu, dina am encore ñi ñu war a présenter, ñoo xam ne ñoom la Marou di liggéeyal. Mu nekk gaa yoo xam ne dañoo yàgg topp ci moom, yàgg koo gëm, yàgg xam ne kii un jour dina nekk kenn. Ñooñu, bu ñu paree, dinañ jox kenn mu wax au nom de leur nom. Bu ñu paree ci loolu aussi, ñu andi séance de questions yi nga xam ne ñoo topp ci loolu. Je pense que su mu loolu moo nekkoon programme bu tey. Remerciement yi nga xam ne ñoo ci topp, juste bu ñu balaa ñuy pare, ñu def résumé bi, xool exactement li ñu andi woon lan la woon. Xam naa juste rek séance d'écoute bi ñu def ko, ñu jàllale son bi, ñu déglu ko. Bu ñu paree, Marou dina ci jaaraat, question yi ñëwaat, Sénégal yi xam exactement lan la ñu andi. Kon donc loolu la woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jàllu ci séance d'écoute bi ah.
Daga naga yii ah seralal ci mbex mi doog man ma ngalaat joor punch king bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor daa mel ni li ngay wër man mii maa ka yor nang ma laaj ki ma doon damel di ka yor da nga sigi dégg rang ngay miir jox ma laaw na nga sëgg naa la war tey ma def la maalaw fi ñuy dóoree rab bu kaare dékku naa fa yat bu dee facture wax nel seku na fa yaat sama mind sama light maa ko war a taal su ma waxee sama right noppi lay farataal minimum minimum maximum mamin man moo ma mën a musal markat bi maral manqué maru mat mat mënoo ma mal mëne menn mi la ma moome ah dama gis man nit ko gisul li ma gis bam ko gisee gis gisam gën a gaaw ci bis bopp jëm na xoj concentré teg lu kaare ñeenti mur comme pantere kay ci géewu hip bi koŋ koŋ entré suñu laaf ci penn xob bi lañ ko enquéré ah sama përë bëri bagage te kat duma për bagage dem ma yee ko lokkati muy tamaate nit ku dul fekkee coow du tàmm atte ndoli ndoli waaso ne xopi naturel ba mel ni ndeli suñu life doo ko soppi fada fat wa run kan gas kana sopit rapping na min di yondi dus te wi nga sopit ha ha përaa si deret yàq si dit mag yow ñu rap si bit may teg ni exhibit te léeg nga def fi mor si bit man du mala nang ma song ma du mala may nu mala yàq sa may nu mala ah bul foog ni sama rap lu mu wax loola dalay fekk ngay dox mu waxu loola yàgg nga ma dey doo fi dégg maru mënta rap def lo classique mënta teema mënta rap nee nañ la yaa fi dàq rap shit te doo daw ba mën ko dab maa ngi doxee tànku mag booy du ma tere njaab tàkk naasu ripo maa ngi fly ci microphone jox la dose bu diib bu dee për la microphone rap ci nawet ba fi noor yéeg naa la jox si yeneen jàpp anto kaarim bu dëgër yenn saay man damay jàngal beneen melo benn brain doyul foog nga teg xel si kaw ngir nga am wisdom mën na def connection shit say emmaruula emmaruula yo oh emmaruula emmaruula ne gis ci kaw say emmaruula emmaruula yo dégguma emmaruula emmaruula ne gis ci kaw say emmaruula emmaruula yo oh.
Emmarula, Emmarula ne gis ci kaw. Emmarula, Emmarula yo. Ah, Emmarula, Emmarula ne gis yi ye ye ye.
Yaakaar naa kontaan nañ. Juste rek lii la woon présenté Marou, déglu Marou lan la andi. Sénégalais yi xam hip hop fan la toll actuellement niveau Safeen, te Marou fan la ko mën a yóbbu. Je pense que lii am na solo, te Sénégalais yi dinañ xam exactement Marou c'est un bon artiste wala Marou day topp ci ambiance bi wala Marou lan la. Kon donc buñ ci yeggee rek ci question yi, ci dugg sound bi, xam exactement façon rapping bi muy def, écriture bi muy def, yooyu yëpp je pense que dina ci am solo quoi. Xam naa li ñuy jàll rek ci Marou mu def playback sound bi. Bu ñu paree, ñu andi séance de questions yi, journaliste yi posé question, posé Marou question par rapport ak Konkon freestyle bi, yan attente la ciy xaar, objectif bi lan la, perspective yi lan la. Je pense que yooyu aussi Marou bu ci ñëwee dina ci mën a tontu. Xam naa acapella bi rek ñu jox Marou mu andi acapella bi.
Yeah, hi. Emmarula dog. Bab Caaj la boy. Yii. Yo, seralal ci mbeex mi doog. Man ma ngalaat joor, Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Daa mel ni li ngay wër, man mi maa kay yor, nang ma laaj ki ma doon. Damel du Kayoor, da nga sigi dégg rang, ngay miir jox ma laaw, na nga sëgg naa la war. Tey ma def la maalaw, fi ñuy doore rap bu kaare. Dekku naa fa yat, bu dee facture wax, neel seku na fa yaat. Sama mind, sama light, maa ko war a taal. Su ma waxee sama right, noppi laay farataal. Minimum, minimum, maximum, mamin man. Moo ma mën a musal, markat bi maral manqué. Maru matt mat, mënoo ma malmené. Menn mi la ma moome un. Dama gis man, nit ku gisul li ma gis, bam ko gisee gis-gisam gën a gaaw ci bis. Bopp jëm na xoj, concentré, teg lu kaare ñeenti mur comme pantere. Kay ci géewu hip bi koŋ-koŋ entré. Suñu live ci penu xob bi lañ ko ancré. Ah, sama për bëri bagage te kat duma për bagage, dama yee ko lokkati. Muy tamaate, nit ku dul fekkee coow, du tàmm àtte. Ndoli ndoli, waa sone xopi, naturel ba mel ni ndeli, suñu life doo ko soppi. Fada fat wa run, kan gas kana sopit, rapping na min di yondi tuus te wingo sopit. Ha, ha, ha. Përa si deret yax si dit, mag yow ñu rap si bit, may teg ni exhibit, te léeg nga def fi mor si bit. Man du mala, nang ma songu ma du mala, maay nu mala yak sa maay nu mala. Ah, bul foog ni sama rap, lu mu wax xuloo la, dalay fekk ngay dox. Mu waaxuloo la, yàgg nga ma deey, doo fi dégg Marou mënta rap. Def lu classique, mënta tee ma mënta rap. Nee nañ la yaa fi dàq rap shit, te doo daw ba mën ko dab. Maa ngi doxee tànku mag, booy du ma tere njaab tàkk. Naa si rip maa ngi flash ci microphone, jox la dose bu deep. Bu dee për la microphone rap ci nawet, ba fi noor yegg naa la jox si yeneen jab. En tout cas rim bu dëgër yenn saay man damay jàngal beneen melo, benn brain doyul. Fokk nga teg xel si kaw ngir nga am wisdom, mën a def connection shit. Say Emmaru la, Emmaru la yoo. Ah, Emmaru la, Emmaru la ne gis ci kaw. Emmaru la, Emmaru la yoo. Dégguma. Emmaru la, Emmaru la ne gis ci kaw. Say Emmaru la, Emmaru la yoo. Ah, Emmaru la, Emmaru la ne gis. Yee, yee. Ay.
C'est ça le hip hop. Mooy li ngay bind à chaque fois fu ñu la laalee rek nga mën koo génnee te doo am benn trac. Je pense que moom la Marou def nii léegi léegi nii. Xam naa pour mën a continuer rek, ñu dugg ci séance de questions yi, niveau journaliste yi ñu ñëw, ñu poser question yi. En attendant, balaa ñuy dugg ci question yi rek, waa Mafia Marou ñu wax ci ban gis-gis la ñu gis, la ñu bëgg seen artiste yegg fa suba, ban niveau lañ koy séentu, ñoom ban liggéey la ñuy def ci suuf pour Marou mën a yegg ci sommet boobu. Je pense que loolu, bu ñu leen joxe kàddu, dinañ ko mën a andi. Xam naa ñu dugal kenn rek, Mame Moussa Ndour, mu wax au nom du Mafia Marou, bu ñëwee expliquer Sénégalais yi lan moo tax mu ànd ak Marou, ban yaakaar li la am ci Marou ba mu topp ci ginnaawam, bàyyi liggéeyam yépp, fu Marou dem mu topp ko. Je pense que Mame Moussa Ndour mën nañ ko jox kàddu mu wax.
Waaw, asalaamaaleykum. May ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ci bu baax a baax tamit, di ci kontaan bu baax, ndax lii projet la, dañ ko commencé woon ak moom, mu yegg fii tey am terme tamit, ñu waroon teew rek, xam nga, jàppale ko ni ñu ko commencé woon ba deux ba léegi.
Te nekk na loo xam dañ ko gëm quoi. Mafia bi, maa ngi big up sama gars yëpp ñi ci ginnaaw, ma leen di siyaar bu baax, di kontaan ci yéen vraiment. Artiste bi moo xam nga ñun dëkk nañu ak moom, mais nekkul dëkkin bi rek moo tax ñu di ko ñu koy support quoi. Sûrement talent bi mu am ak doole bind bi tamit tax na ñun ñu koy topp quoi. Te loolu moom dara duñ ci jëlee lu dul ndam quoi, parce que moom fu ñu ko topp rek, bu ñu fa yeggee mu wan ñu daal lu leer loo xam ne mais yeneen moroom rappeurs yi sax ñoo koy apprécier, waxuma la ñun ñu ànd ak moom quoi. Kon mafia bi mu ngi ci ginnaaw Marou ci ay projet, te bu soobee Yàlla ci kanam tuuti rek lépp dina leer incha Allah. Saafeen dina kontaan, Sénégal dina kontaan, niveau international lañ jëm, mooy suñu objectif. Ñëwuñu pour rap, ànd ak Marou gunge ko ci rap Saafeen wala bu bojo bojo yi. Ñun dañu nar dem ci kaw te Marou lañ ciy àndal. Moom jar na ko, am na ko, bindam bi dafa am doole. Du ñun ñoo koy wax mafia bi, mais ñeneen ñoo xam ne tamit ay morom rappeur lañ, ay mélomane lañ, ñoo koy gis. Te loolu dëgg la, da koy wane fii nii ci au niveau dëkk bi, ci engagement am. Dafa engagé wu ci dëkk bi ci wàllu hip hop, te ñun en tant que jeune dañ fier ci moom, daf ñu koy wan ci bind bi, ci lu ne. Question bi wa kàddu bi dum ko guddal trop ndax problème temps, mais li ñu waroon wax ci moom bëri na vraiment. Te tamit suñu waay la vraiment, tamit dañ koy ñaanal Yàlla quoi. Projet bi tamit li mu ci séentu rek, Yàlla may ko ko ci bu baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf sama gars yi, merci beaucoup.
Je pense que Sénégalais déglu nañ mooy ànd bi ngeen ànd ak Marou du par fanatisme. Da ngeen gis ne Marou dafa nekk ci yoon bu baax, yoon boo xam ne dafa soxla ñu gunge ko. Te yoon boobu, pour mu yegg ci, foog mu am ñu ne ci ginnaawam ñoo xam ne ñooy matal liggéey bi ci ginnaaw, parce que artiste, liggéey artiste dafa metti. Mën na bind, mën na def lépp, mais am na loo xam ne ci ginnaawam bu foorul rek, pour mu yegg fu mu bëgg yegg day metti. Kon juste rek ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax, ngeen gën a jàpp nag, parce que artiste moom dafa xaw am ay complications quoi. Artiste dafa compliqué aussi moom. Foog ngeen di comprendre yooyu aussi, ngeen di jàppale Marou ci liggéey bi mu gën a dem kanam incha Allah. Am naa juste rek balaa ñuy andi question yi, ñu dugg ci quelques remerciements. Am na remerciement ñi nga xam ne ñoo yàgg jàpp ci liggéey bi, parce que Marou depuis balaa mu yéeg seen en 2018, am na ñi ko doon poussé: booy, lu tax doo def rap, lu tax lii ak lii, parce que am nga talent bi. Je pense que loolu bu mu duggee ci kaw scène bi wane na ko. Ñi ko doon poussé nag muy def rap, foog ñu mu remercier leen d'abord, parce que ñooñu ñoo tax lii am tey. Parce que mënoon na xàddi parce que gisul kenn ci ginnaawam, mënoon na xàddi parce que famem jàppale ko, mënoon na xàddi parce que ay copains bàyyi nañ ko. Je pense que loolu yëpp amul. Marou persévéré na, gën na avancé, satisfaire na ñi doon wax démb pour mu rap. Kon donc je pense que satisfaction mu gën a dem ci kanam rek moom la ñuy wut. Kon remerciement rek dañ ci commencer par KF bi nga xam ne moo produire sound bi tey, ndax lii bu amul woon daf ñu ko yombalal dès le début ba lii am. Kon KF dañ koy remercier bu baax a baax ci sound bu mu def nii, parce que hip hop Sénégal mënoo ci wax benn programmateur nga génnee ci KF, loolu amul ci Sénégal. Je pense que loolu aussi ñiy déglu rap xam nañ ko, ñi nga xam ne ñi ngi suivre hip hop xam nañ ko. Jéggi Raay lañ joobee sound bi, te Jéggi Raay Sénégal xam nañ leen. Buñ ci toppee mooy niveau village bi, fa am ñoo xam dañoo yàgg jàpp ci liggéey bi, yàgg a poussé association yi. Mën nañu wax Kipes King, Kipes King. Mën nañu wax tey ñi nga xam ne ñoo teew tey ci wàllu média. Balaa ñu dugg ci média, ci village bi ba léegi am na ay rappeurs yoo xam ne yàgg nañ ci job, ñu yàgg teewal Marou, di yàgg di leen feetaan, ñooñu di gën jàpp ci sound bi, di gën a jàppale Marou. Ñooñu aussi Marou mën leen bàyyi gannaaw, parce que à chaque fois ñoom ñi ngi jokkalante, di waxtaan, di demalante aussi. Doo ci tëb Zaf, suñu petit Zaf moom la ñu njëkkee, nga xam ne moom talent kese. Buñ ci paree dañuy andi Wareef ji, nga xam ne ñoom talent kese. Ñu doog ci teg Ñangi Ñangi, nga xam ne ñoom je pense que Saafeen xam na leen, Sénégal aussi la ñuy xaar pour ñu xam leen. Kon donc Marou, dans l'ensemble hip hop satisfaire na ñëpp balaa ñu dugg ci Saafeen. Kon donc Marou, mention spéciale ci côté boobu. Xam naa ci remerciement yi ba léegi dañuy jox Pape Malick ci niveau média yi ak ñi nga xam ne war na ci mën a andi ay contribution. Je pense que ñu jox ko mu yeggali présentation bi. Xam naa Pape Malick, à vous la parole ah.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, du leen siyaar quoi, di rafetlu encore teewaay bi fii nii, parce que bu ñu waxee remerciement rek, parce que day baax ñu xam ne Marou ay parents am.
Maanaam dañ ko jox, mun nañu wax ne dañ ko jox ndigal ci lu muy def, parce que bëri bëri woon na ay nit ñi nga xam ne ay artistes lañ, ñu commencé di def rap te seen parents yi duñ ci ànd. Mais boo fekkee ne da ngay def musique mu nekk hip hop, nga gis na yow say parents ñoom ñu ngi lay pousse ci loolu, di la support, di la ñaanal. Je pense que ne loolu c'est très important et que c'était pas évident. Kon donc suñu parents yooyu noonu, ñu ñaanal leen, di sant Yàlla bi ñu ñoom bi ñu teelee comprendre ne affaire bi musique la et que Marou moom yàgg na defaru, nekkul ne musique moo koy yàqu quoi. Kon donc parents yooyu noonu, muy famille Marou, su ma nee parents yi dañuy yóbbaale famille, frères yeeg sœurs yeeg bàjjen yeeg yëpp, famille bi yëpp en général, ñu remercier leen bu baax ci compréhension bu ñu am ci yoon bi Marou jël. Bu ñu paree ci loolu, Pape Ciss wax na ko, remercier na ñëpp, mais dama siy jaar parce que c'est très important, muy kéef liggéey bi, parce que liggéey bi c'était pas facile, parce que échange la woon. Xëy na am na domaine ba nga xam ne moom professionnel la, mais daf ñu doon déglu en tant que amateur quoi. Kon donc moo tax liggéey bi mu toll fii nii. Kon kéef dañ koy remercier. Man damay remercier personnellement bu baax a baax kii nii ngeen jàkkaar lool, ki nekk ci caméra bi fii, ñu koy wax Papo, mu yor studio bu ñuy wax Kipeski Studio quoi. Papo mu nekk gaan bu ñàkk kiñaan. Sànq mu ngi koy wax di ñëw, daj na coono, maanaam dafa nekkoon ci ay affaire, mais dafa daj ay coono, luy ay oto, bàyyi lépp lu mu amoon tey pour mu mun a fekkee bés bi, pour pousse ko mu dem, parce que mu ngi ci game bi, mais dafa nekk nit ku ñàkk kiñaan, ni ki nga xam ne dafa yàkkamtee gis talent pour teg ci loxo. Te soo leen ma ko permettre woon sax, dama leen di wax ngeen tàccul ma Papo, parce que moom chapeau, chapeau quoi, parce que réel réel moo jafe quoi, surtout ci game bii ñu nekk quoi. Da nga am gars yi nga xam ne dañ lay woo ci benn affaire ba nga wuy si leen, ñu bàyyi la fa ñu dem. Te Papo moom joobeewul noonu. Beneen bi ci topp muy grand frère bi Zal, ngeen tàccul ko moom aussi, parce que moom jàmbaar la, parce que c'était pas facile, dafa yomboon lool, dafa yomboon pour moom mu ñëw quoi, jafe lu ñu ko benn yoon. Xam nga liggéey ak moom aussi neex na lool. Zal aussi ñu ngi koy remercier bu baax ci teewaay bi mu def, dagg ay itam ñëw teewee bés bi tey, parce que ñoom lañ am, ah ñoom lañ am. Tey jii nii bu Marou demoon bay laal disque d'or, ñoom la ñuy njëkk a touché balaa ñuy touché keneen quoi, parce que nit ki booy commencé, da ngay commencé yow si li la gën a jege. Kon donc Zal, Papo, mention spéciale, kontaan nañ bu baax a baax si teewaay bi, ñu ngi rafetlu encore liggéey bi. Beneen bi ci topp mooy yéen ñii ni taxaw nii nekk mafia bi, yéen a moom bés bi quoi, comprendre nga, yéen a moom bés bi, te nit du tàcc boppam quoi. Kon donc ñun kontaan nañ bu baax a baax si yéen, di leen remercier. Ki teewoon micro bi doon présenté, mooy li ma la wax rek, ci cadre boobu lay dellu, nit du gërëm boppam. Moo nekk ménager ñaangi ñaangi, ñu koy wax Aliou. Am nañu connaisseurs yi xam Aliou Jomb Jiini, comprendre nga, mu nekk gaayan bu am culture ci hip hop, mu nekk gaayan ba nga xam ne ñun dañ ko respecté de trop quoi. Mun te lii daf see daj coono, xelam dem na ci, xalaatam dem na ci, xaalisam dem na ci. Loolu su ma ko waxee, peut-être war na leen mën a war na leen bañ a jaaxal quoi, parce que moom nit ku bëgg a culture la quoi. Waaw, kon donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax, mu nekk Aliou Ciss. Ñu ngi remercier aussi ñi ñu fekk si biir kër gi fii, mu nekk ñu koy woowee DJ Sam Keej, ñoom DJ Dos lañ ko xam, waa àll bi Sam Keej lañ xam quoi, Dos. Ñu ngi koy remercier bu baax, di remercier soxnaam Ndey Jaw, di remercier Goya bi nga xam ne moom tamit suñu série la, parce que ñoom ñun fii la ñuy nekk chaque jour, dañuy fii la ñuy saawnee, ñun dañuy yokk ba mu sës, kenn mësuñu wax wàññi leen. Fii la ñuy toog heure lu ñu neex la ñuy def fii quoi. Fii suñu gaale la, suñu feef la quoi. Te ñoom mosuñu xoolee bëtu ay kii, xam nga, te loolu yëpp day yombal mbir mi quoi. Kon donc suñu amee occasion yi, yoon la ñu wax leen jërëjëf quoi, parce que jërëjëf wàññiwul dara. Bu loolu weesoo aussi, ñu ngi remercier képp kuy téye maag te muy yeewoo Sam Keej, parce que liggéey bi lu ñu bokk la, liggéey bi lu ñu bokk la. Encouragement yi ñëw na démb avant tey quoi. Te gars yooyu ñoom ñëpp gisoo leen fii, mais sànq ba léegi ñu ngi woote, ñu ngi xool affaire bi nan la demee. Ñun ak ñooñu ay benn la, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Beneen bi si topp, il faut que ma tudd benn tur quoi, ma remercier ko, Daouda Sène. Il faut que ma remercier ko, ñu koy wax Daaw Mote, pour ñu xamul Daouda Sène bi quoi, Daaw Mote, parce que gaan bu engagé wu la, gaan bu sonn si bagage la, ci affiche yi nii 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 nii. Tey suba rek jaral na ko mu jóge sa bi paas ñëw ba jas pour affiche yi mën a agsi quoi. Te yàgg na jaayante pour loolu noonu, alalam dem na ci leneen ak leneen. Mamoussa, ñu lay gërëm, suñu la gërëmee gars yi mun nga leen yóbbaale. Di gërëm aussi suñu copain, suñu frère bi toog nii, ñu koy wax Rick Ross, xam nga, mu nekk président wu staff bi. Xam nga, booba léegi day nekk ci bagage yi, chaque instant bu gars yi xawee seral ci groupe bi sax mooy dugg yëngal quoi. Di ko bëggee bu baax, di bëggee ñi may gis nii ñëpp à travers ñi ma jàkkaar lool, ñoom Ser, ñoom Moussa Ngor, ñoom Momadou Moustapha, ñoom Thiami Vasquez. Ñu ngi remercier ñëpp, di bëggee ñëpp. Azar, xam nga, ñu ngi bëggee ñëpp. Képp ku yeewoo Sam Keej daal, ñu ngi lay bëggee, di leen wax ne Marou mu ngi noonu, ñoo ngi soog a tàmbali. Xam nañ fu ñu jógee, am na fu ñu toll, te xam nañ bu baax fan lañ jëm quoi.
Di bëgge ñëpp, di wax respect si ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon donc Pape Malick, ñu ngi lay gën a ñaanal rek li ngay def nga gën ci persévérer quoi.
Dafa am ku ñuy wax Jibi Siis quoi, ji ñu koy wax Jibi Leero, dañ koy remercier quoi, parce que xëy na peut-être du bëgg ñu wax la tax moo lan moo tax ñu koy remercier, moo ay ñoom Ousseynou Ciss ak ay yenn gars yi nga xam ne yàgg nañ jàpp si bagage yi. Mais ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Xëy na mun nañu wax, mun nañ bañ a wax sax lan moo tax ñu wax ñu leen remercier, mais bu ñu leen remercier rek, ñoom bu ñu ko déggee dinañ xam li tax ñu wax loolu quoi.
Mën nañu dugalaat son bi, ñu déglu ko, après ñoom ñu posé seen question yi daal.
Ci mbeex mi doog man ma ngalaat joor punch king bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor daa mel ni li ngay wër man mii maa koy yor nang ma laaj ki ma doon damel du ka yor da nga sigi dégg rang ngay miir jox ma laaw na nga sëgg naa la war tey ma def la maalaw fi ñu dooree rabu kaare dekku naa fa yat bu dee facture wax neel seku na fa yaat sama mind sama light maa ko war a taal su ma waxee sama right noppi lay farataal min ma minimum maximum ma min man moo ma mën a musal markat bi maral manqué maru matt mat mënoo ma mal mu ne mel mi la maa moome ah dama gis man nit ku gisul li ma gis bam ko gisee gis-gisam gën a gaaw ci bis bopp jëm na xoj concentré teglu carré ñeenti mur comme pantere kay ci géewu hip bi koŋ koŋ entré suñu laaj ci benn xob bi lañ ko ancré sama për bëri bagage te kat duma për bagage dama yee ko lokkati muy tamaate nit ku dul fekkee coow du tàmm atte ndoli ndoli waa sone xopi naturel ba mel ni ndeli suñu life doo ko soppi fana fat waruun kan gas kana soppi rapping na min di yondi tus te wingo soppi bëraa si deret yak si dédd mag yow ñu rap si bit may teg ni exhibit te lekk nga def fi mok si bit man du mala nang ma songu ma du mala may doo mala yak sa may doo mala ah bul foog nii sama rap lu mu waxu loola dalay fekk ngay dox mu waxu loola yàgg nga ma dey doo fi dégg maru mënta rap def lu classique mënta tee ma mënta rap nee nañ la yaa fi dàq rap shit te doo daw ba mën ko dab maa ngi doxee tànku mag booy duma tere njaab tàkk Nasir bi ba maa ngi fly ci microphone jox la dose bu diib bu dee për la microphone rap ci nawet ba fi noor yegg naa la jox si yeneen jàpp en tout cas rim bu dëgër yenn saay man damay jàngal beneen melo benn brain doyul foog nga teg xel si kaw ngir nga am wisdom mën a def connection shit say emaru la emaru la yow come on emaru la emaru la ne gis ci kaw say emaru la emaru la yow come on emaru la emaru la ne gis ci kaw emaru la emaru la yow emaru la emaru la ne gis ci kaw emaru la emaru la yow emaru la emaru la ne gis yeah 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 ay ay.
Balaa ñu dugg ci question yi, Pape Malick andi quelques éclaircissements, ñu jox Zal ak yeneen journalistes yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu posé question par rapport ak projet bi. Kon Pape Malick, juste boo paree rek Zal mën nga ñëw ak question yi ak ñeneen ñoo xam ne am nañu yeneen question ñu andi ñu jàll ci leneen quoi.
Mooy ñun dañoo bokk ci benn kuréel bu mag quoi, bu ñuy wax Safen Artiste. Maanaam dafa regrouper bépp M6 bu nekk biir Safen quoi, muy foofu noonu te ay gars yi nga xam ne ay gars yu positif lañ, ay gars yuy pousse bagage su Maru, ay gars yu bëgg Maru ñoo fa nekk quoi. Waaw, mun naa bañ a lim nag, su ma limee mun naa juum parce que artistes yi bëri nañ. Ñu ngi bëggee ñëpp daal pour bañ a juum rek. Xam nga képp ku nga xam ne yaa ngi biir Safen Artiste rek, ñun ñu ngi lay bëggee quoi, di la wax respect. Xam nga yéen a ko war a pousse quoi pour mu egg fu mu war a egg. Malgré ñun def nañ lu ñu war, après dinañ continuer si waar boobu noonu quoi. Xam nga di bëggee ñëpp, di wax respect si ñëpp quoi.
Waaw, la question bi ñu lay njëkk a laaj mooy depuis kañ nga commencé rap?
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Afrique, di nuyu waa àdduna bi yëpp, donte Samkeej laa waroon njëkkee sax quoi, waaye di nuyu ñëpp. Maru mi ngi nekk artiste rappeur bu dëkk Samkeej, bu juddoo, bu fa juddoo, màggee fa, yaroo fa, bu tàmbali carrière am en 2018.
2018 laa tàmbali sama carrière rap quoi.
Est-ce que mën nañoo wax tuuti ci Konkon Freestyle?
Yeah, Konkon Freestyle bi, xam nga, hip hop dafa di loo xam ne boo yàkkamtee rek doo ci jariñu. Boo xoolee, depuis 2018 maa ngi wër di live. 2018, 2019, 2020, 2021, ci lañ toll nii may soog a prise sound. Comprendre nga? Parce que ak lu mu deedee, da nga war a mbapat. Boo nekkee ci benn mbir, da nga ko war a gëstu, nga xam ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag, boo ko gëstoo nga xam ko, yow mi koy def, nga da nga war a xam lan moo ci war a doon sa taxawaay. Comprendre nga? Loolu noonu mooy tax nga mën a am crédibilité quoi. Yaa ngi dégg? Looloo tax noonu lañ fas yéene woon joobe. Moo tax ñu dem ba 2018, 2021 bi ñuy soog a génne Konkon Freestyle bi quoi. Parce que dama dem ba yëg ni kat war naa mën a génnee, après may soog a génnee quoi. Dama jàpp ne kat, xam nga, at yi ñu weesu jotul woon quoi, parce que lu nekk ak waxtoom. Moo tax ma am yëg-yëgu génne Konkon bi, léegi ma def ko ci 2021 bi quoi.
Projet bi ñaata titre la?
Bon, benn freestyle la, benn par série lay doon nag quoi. Mais bii nii moo tudd Konkon. Te ku wax Konkon nag, wax maanaam nit kuy yëglu. Yaa ngi dégg? Konkon bi maanaam dama war a jox ci géewu hip hop bi. Moo tax may yëgal gaay yi, ma ne ma moo tax ma def Konkon Freestyle. Mais nañ xaar nag yeneen série de freestyle quoi yi ñëw.
Pourquoi le choix ci Konkon, Konkon?
Waaw, juste pour yëglu rek, yëglu la quoi. Xam nga, ku wax Konkon, yaa ngi xaar ñu wax la entrée quoi, pour nga dugg. Man dama jàpp ni soobuwuma woon ci géewu hip hop bi parce que génnewuma woon benn produit. Comprendre nga? Moo taxoon nag ma def soit Konkon bi pour ma mën a yëglu quoi. Ma ne gars yi kat instant yi nii yegg si naa. Dama doon lëlu, ma jo may dama lëlu woon di job. Léegi nag li ma doon togg nag ñor na, maa ngi commencé yàq nag quoi.
Lan ngay wax internet yi lay suivre? Lan la ñuy xaar ci war a mën a xaar ci Marou?
Waaw, xam nga, bii nii première série de freestyle la. Nañ xaar yeneen série de freestyle. Projet yaa ngi ñëw ci kanam. Waaw, na gars yi nag dem dugg ci page YouTube bi. Am na yoo xam ne am na bagage yi fa nekk. Léegi dañuy tapé Marou le Vieux, xam nga, ñu mën a am yenn bagage yi ñu fa dugal quoi. Waaw.
Waaw, sa seen YouTube tur bi?
Marou le Vieux la ñuy tapé.
Looy lancer la population Samkeej?
Waaye mooy que ni, xam nga, Marou le Vieux benn artiste la buy rap. Soxla na seen soutien, parce que tamit boo waxee hip hop, représenté ngay njëkk a wax. Da nga war a représenter sa side at first. Te bu fekkente ni maanaam ki ngay représenter, da nga ko war a jege ba pare. Comprendre nga? Léegi nga nekk ngay dox ci ay jéego action sociale ak yooyu noonu, nga jege ko. Parce que tey jii su ma la bëggee waxal, dama la war a approcher pour ma mën a xam say problème, ma mën la waxal quoi. Parce que ñun ñoo dañuy ñoo xam ne suñu baat day yegg fu ne quoi. Parce que bu ñu waxee benn wax, ñu balancer ko ci réseau yi di tic au tac, day yegg fu mu war a yegg quoi. Comprendre ña nga xam ne nag maanaam amuñu baat, léegi ñoom la ñuy waxal. Yaa ngi dégg? Léegi nag waa Samkeej nañu jàppale seen MCs yi. Bu lu ma wax sax Marou kese, parce que am na yeneen artistes yu nekk ci biir dëkk bi, am na yeneen artistes yu nekk ci biir Saafeen. Marou doomu Samkeej la, mais doomu Mbayar la, doomu Jas la, doomu Ciki la, doomu Saafeen la, te doomu Sénégal la. Yaa ngi dégg? Nañu jàppale Marou ci li mu nekk di def nii quoi.
Wax nga fi waxu représenter sa population. Ban boo est-ce que mën nañ xaar Maxu ci bés yi di ñëw? Son avenir. Avenir, par exemple, en tant que hip-hopeur, est-ce que mën nañ xaar Maxu en tant que porteur de voix mu génnee benn single wala benn projet boo xam ne dafa dédié uniquement la population thiessoise?
Waaw, nañu xaar loolu noonu quoi. Parce que tamit mooy li ma la wax sànq rek quoi. Dañuy représenter, on est la voix des sans voix, te hip hop c'est la force du faible. Yaa ngi dégg? Na gars yi xaar, parce que boo waxee rap dafay am solo nga xam différent façon style de rap yi am. Parce que dafa am rap conscient, am ego tripping, am rap xaako, am rap commercial. Yaa ngi dégg? Am rap boo xam ne day génnee taaru mbindu quoi, rap poétique. Comprendre nga? Mais nag nañ ñu xaar ci façon rap yooyu yëpp, comme li nga wax ni representing bi, maanaam nañu xaar maanaam ci Marou di conscientiser. Te yeneen projet yi ñëw, nañu xaar loolu noonu quoi.
Parce que dinañ ci wax ay affaires yu bare bari yoo xam ne mën na gindi nit ki quoi, ci life am, ci léppam quoi.
Lan mooy sa dernier mot?
Waaye di jaajëfal ñëpp, di la jaajëfal yow tamit. Xam nga, di wax waa àdduna nañu xaar Marou quoi. Benn artiste la bu yàggoon lëlu di liggéey. Instant yi nag li mu doon togg ñor na, dana ko yàq, te boo ko yàqee waa àdduna danañ jot ci loolu noonu quoi. Parce que li waraloon lëlu bu yàgg bi, c'était juste pour maanaam ñu gëstu li ñu waroon a gëstu, ñu togg li ñuy togg ba mu ñor, ñu koy soog a génnee. Comprendre nga? Loolu noonu mooy tax mu nga mën a am crédibilité quoi, nga mën a am respect bi. Loolu la quoi.
Ban message ngay lancé à tes fans?
Waaye nañu jàpp rek te wa bàyyi, surtout waa Mafia Marou, maa ngi leen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax a baax. Su ma limee nag damay juum, comme gars yi def nañu remerciement yi. Nañu jàpp ni seen artiste du leen rusloo quoi ci dara. Li tax ñu bàyyi ñëpp ñu ne la yow la, loolu noonu sas la quoi. Te yéen boobu noonu danaa ko dékku, parce que benn affaire dafa am, nit boo nekkee ndaw faaw nga yenu, te yen boobu noonu dana am benn coono booy dékku. Te tamit coono bi nekk ci nga war a yenu, nga yenu, jar na muñ, ndax coono bi nekk ci waroon a yenu te yenu woo quoi. Kon ñun dañoo yenu, te coono bu mu laaj ñun danañ ko dékku quoi. Bu jëree ñun ñu souffrir pour ñoom ñu bég, danañ ko def quoi.
Ci 2 ans, 3 ans, Saafeen yëpp xam ko. C'était pas évident parce que liggéey rek la, série de live la doon def ba Sénégal yi adopté loolu, maanaam Saafeen adopté loolu, ñëpp di ko laajte ci yenn son yoo xam ne da ko war a génne. Moo tax lii mu an mu ñëw tey pour ñi ko doon bëgg toog seen gaale di ko déglu, ñu xam exactement kii lan lay wax, ñuy xaar yeneen yoo xam ne ñooy gën a dope bi. Parce que Marou, c'est un artiste boo xam ne du ma ne musicalement dafa kale yem ci, mais ci côté niveau maanaam religieusement, Marou boo dégloo bindam rek di nga xam ne kii mi ngi cultivé wu. Kon loolu dafa am solo. Te boo xoolee tey li tax li am fii mooy, xam nga, tey jeudi la, te bés bu mu respecté la, mu génnee fi Koŋ-Koŋ freestyle la tey. Kon am na li mu soxla suba pour Sénégalais yi xam ne rap bu baax bi la andi, rap boo xam ne ku ko déglu li nga conscient ne kii de li muy wax mën na jëriñ nit, muy mag, muy xale, képp ku ko déglu li nga xam ne kii li muy wax mën na jëriñ nit. Parce que dafa am yoo xam ne bu ko décortiqué wul rek, Sénégalais yi duñ ko xam, ñi koy déglu duñ ko xam.
Yeah. Freestyle, yeah. Seralal ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor Punch King. Wey, foofu noonu maa ngi naan seralal ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor. Parce que boo waxee seral, xam nga dafa am lu sedd ak lu tàng, am kuy seddal, am kuy tàngal quoi. Kiy seddal nag, kiy def lu sedd moom la ñuy naan kiy seral. Moo tax ma ne la seralal ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor. Xam nga dafa am mbeex ak joor. Mbeex boo waxee mooy ndox, joor mooy beneen espace bi quoi. Seralal ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor. Ngalaat bi dama ko slang, maanaam man ma tàngal joor. Léegi boo ko slangee ngalaat bi, après dalay jox Lat Joor, mu nekk name dropping. Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Maanaam dafa am koo xam ne day bàkkoo ne moom mooy Punch King. Maanaam ñu nekk ci benn ring di box. Ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor, Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Daa mel Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Doon yow yaay bàkkoo ni Punch King nga. Bu ñu nekkee ci biir ring, dooma xalaat dóor, man maa lay dóor de. Dooma xalaat dóor. Moo tax ma ne la Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Daa mel ni li ngay wër, man mii maa ka yor. Nang ma laaj ki ma doon, damel di Kayoor. Man ma ngalaat joor, Punch King bi ngay bàkkoo fis dooma xalaat dóor. Daa mel ni li ngay wër, man mii maa ka yor. Nang ma laaj ki ma doon, damel du Kayoor. Da nga sigit. Xam nga foofu noonu boo xoolee ci écriture bi, da nga am Lat Joor, am di nga am nga damel, am nga maalaw, am nga Kayoor. Ñeent yooyu yëpp am nga ko. Seralal ci mbeex mi doog, man ma ngalaat joor.
Punch King bi ngay bàkkoo fis, dooma xalaat dóor. Daa mel ni li ngay wër, man mii maa ko yor. Nag ma laaj ki ma doon, Damel du Kayoor. Dégg rang ngay miir jox ma laaw, na nga sëgg naa la war. Da nga siggi dégg rang ngay miir jox ma laaw, na nga sëgg naa la war, tey ma def la maalaw. Xam bu ñu nekkee di bëre, exemple, ma dóor la, di nga wàcc quoi, nga miir, dootoo taxaw. Léegi nag boo miiree ngay joxe laaw nii. Su ko defee yow ngay miir jox ma laaw, na nga sëgg naa la war, tey ma def la maalaw. Mooy fasu Lat Joor. Tey ma def la maalaw. Fi ñuy dooree rap bu carré, dekku naa fa yat. Bu dee facture wax neel seku na fa yat sama mind. Waaw, fi ñuy dooree rap bu carré, dékku naa fa. Ba tey maa ngi ci logique punch bi quoi. Fi ñuy dooree rap bu carré, dékku naa fa yat. Xam nga kii def rap bu carré mooy ki nga xam ne day def rap bu baax, tegu na ci ay normes, flow baa ngi fi, lyrics yaa ngi fi, xam nga technicité baa ngi fi. Mu kooku lay naan kii de li muy def carré na. Mais dama la bëgg a wax ne maanaam nekkuma sax ci logique maanaam def lu carré, mais man maay rap bu carré. Loolu noonu métaphore la. Man maay rap bu carré. Moo tax fi ñuy dooree rap bu carré, man dama fa dékku yat, dékku naa fa yat. Bu dee facture wax, neel seku na fa yaat, parce que ñun moome wuñu wax, dañuy jëf, dañuy wax lu tuuti, jëf lu bari. Comprendre nga? Moo tax ma ne la bu dee facture wax, neel seku na fa yaat. Seku boobu noonu maanaam personnification la. Da nga jël seku bi nga jox ko rôle nit, personnification la quoi. Maanaam da nga koy tollale ak benn gain boo xam ne wax rek la fi nekkee te du liggéey quoi. Yeah, for real. Sama light maa ko war a taal, su ma waxee sama right noppi lay farataal, minimum minimum. Waaw, sama mind sama light maa ko war a taal, su ma waxee sama right noppi laay farataal. Ba tey maa ngi ci logique bi quoi. Sama mind sama light maa ko war a taal, su ma waxee sama right noppi laay farataal.
Pour ñeneen ñi ko soxla, ñoo xam ne bëgg nañ xam exactement Marou lan lay wax, bu ñu demee ci seen YouTube bi, Marou le Vieux, dinañ ko déglu. Bu ñu ko dégloo, xaar ci yeneen émission yoo xam ne mi ngi ñëw, parce que lii projet la, dañ koy dérouler ci communication bi. Yeneen émission yoo xam ne day am, waa Kipes King dinañ invité Marou, waa GSM dinañ invité Marou, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci Saafeen, ñoo xam ne ñu ngi ci Sénégal, parce que ñoo ñëpp dinañ déglu Marou, xam mooy kan. Je pense que loolu la woon. Di remercier ñëpp, ah, képp koo xam ne teew nga fii, mélomane yi, ñi nga xam ne gëm nañu Marou, ñoo xam ne bëgg nañ mu dem, ñëpp ñu ngi leen di remercier. Xam naa loolu lañ doon tëjee rek, di wax à la prochaine fois, ñu ñëwaat ci yeneen yoo xam ne ñooy gën a gën a kawe bi. Juste rek, Marou, ñu ngi lay ñaanal ñu dégg la foo xam ne Sénégalais yi fooguñu ko woon, waa Samkej fooguñu ko woon, waa ñëpp ñi say noon fooguñu ko woon aussi, parce que nit koo gis am nga ay noon, te loolu aussi booy bind, je pense que da nga koy sóoraale. Kon donc juste rek ñu lay ñaanal ci loolu. Am na asalaamaaleykum wa rahmatullah la ñuy wax.
Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal gars yi fi teew, ñi doon seetaan via Facebook direct, di jaajëfal waa Mafia Marou, parce que Marou bu nekkee quelqu'un, gars yi noonu ñoo tax quoi, parce que from zéro lañ tàmbalee, te gëm nañ ne xam nga dañu dem maanaam to the top quoi. Te Marou fépp fu mu mënti dem, maanaam drapeau Samkej la boot, parce que Samkej moo ma def li ma doon, sunu borom moo ma ko tànnal, te Samkej laay tiitaroo fu ma mënti nekk. Loolu noonu xam nga yen bu diis la quoi, yooyu know. Mais gëm naa ne nag yen bi lu mu diis diis, ñu nekk ci ginnaaw danañ nekk tënj bi quoi. Di wax gars yi ne xam nga nañu xaar yeneen projet yi di ñëw. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Kipeski Film, ak waa GSM, waa groupe Safen Média quoi. Maa ngi bëgg ñëpp ay.